Ngi lay ziar di la masaw. Yow tamit yaa ngi en direct, nga indi ay kàddu njaal fii ci télévision nationale, jaale ko Sénégal gi yëpp, Khadim Samb.
Jërëjëf Serigne Bamba, ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla sunu borom. Jërëjëf Serigne Bamba, noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di masawu Sénégalais yépp, di ci jiital nag ki nga xam ni moom la Yàlla teg tey mu nekk ci bopp réew mi, muy président Macky Sall, te jëf-jëf ju rëy ji nga xam ni moom la jëf. Di ñaan Yàlla sunu borom li Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Di ndokkeel aussi le directeur général RTS ak personnel bi, di leen jaale ci lii nga xam ni moom ngeen taxawee woon ko Sénégalais yi ba ñu xam ni léegi nag jóg jot na, delloo siwaat xel yi, xoolaat sëñ Bamba ñi nga xam ni ñoom la ñuy jox permis yi. Ndax li Ablaye Mbaye Peex sama rakk wax daanaka doy na. Damaa jàpp ni biis yi nga xam ne day chargé 100 nit, ñu di ko si charge, muy départ 3 heures du matin di daw jëm bët bu set, ñii jëm Jawbe, ñii jëm Tamba, ñii jëm Koussanar. Loolu jot na nag léegi li nga xam ni mooy permis à point yi nga xam ni moom la ñu waxoon ne moom lañ fas yéenee def. Loolu Serigne Bamba ñu dogal ko, ndax lii métti na métti koo xam ni nun ñu juddu avant indépendance, accident bu mel nii musu fee am. Accident hélicoptère sax mas na fee am ca Pikine, waaye lu mel nii amutan ci Sénégal. Kon ñu ngi jaale Sénégalais yépp, di jaale itam mboolem koo xam ne am nga ci mbokkum loru, di ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla na Yàlla xari leen àjjana. Lii tey li may wax ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Tey Sénégalais benn mënta añ. Billahi wallahi taala, dama tiim sama fi ma doon añee, ndax ci tukki laa nekk, mais dama jóg bàyyi añ bi, mënatuma añ. Di wax ni itam li nga xam ni lii Serigne Bamba war nañ koo taxawee mooy xool xele yi ñuy jox permis. Xele bu am 20 at nga jox ko permis, muy dawal sol ab kap, jël ay photo aki poster taf ko ci pare-brise bi ba du mën a gis, taf ko ci pare-brise avant bi ak arrière bi. Loolu avant indépendance bu ko tubaab yi gisee dañ lay arrêté, fay loola xaalis ba pare, tàppi photo yi, tàppi li nga xam ni moom nga taf ci pare-brise bi sànni. Waaye li nga xam ni moom la président Macky Sall te noo ngi koy ñaanal, di koy ndokkeel, ndax accident bu am ba njiitu réew jóg solu dàllam, loolu musta am Sénégal. Kon président ñu ngi koy ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla sunu borom, ndax tali bii ku ko gis xam ni sëñ Bamba tali bii rama booy accident waru fi am, bu fekkee kenn ku ne daw nga fi nga war a daw te daw li nga war a daw. Ndax soo xoolee oto yi nga xam ni ñooy jóge Mali te dëkk Mali, dañuy def 70, 80. Waaye man xam ngeen ni ci àll bi laa dëkk, fi ni maa ngi ci tukki ci biir Jolof, mais da ngay gis man sama oto di daw 100, biis romb ma di daw 140. Loolu nag xam nga bu ko dee def 3 heures du matin, su ponu tojee moo client yee ci yem. Rawatina tey ñaari biis def face à face, fekkuñu oto bu gaari ci tali bi, fekkuñu kàmb gu toj, fekkuñu dara lu yàqu. Kon noo ngi wax président Macky Sall ak gouvernement am, di ko jaale ci taxawaay bii mu taxawu Sénégalais yi, ndax lii la ñuy xaar ci njiitu réew, lii la ñuy xaar ci kilifa. Boo tiitee gis sa njiitu réew, gis sa kilifa mu taxaw la ci fànn yépp. Kon loolu tey jii noo ngi ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Li peex wax nag wax na dëkk, nañu xoolaat gare routière yi, ñi nga xam ne ñoo yor gare routière yi di chef de garage yi, xoolaat service de mine na jar président Macky Sall, ministre bi mu dénk transport terrestre, mu woo ko ñu xool ku ñu joxoon permis te say at amut 30, amuloo ci at, ndax ko xam ni kii xele bii mi ngi ab toll ci 18 ans, ñu jël permis jox ko ko, yokkal koy atam ba mu am 25 ans, loolu tegul fenn. Transporteurs yi aussi ñoom ci seen bopp nañu xool ki ñuy jox permis, ndax jox permis xele bu solop sinétement, sol sur sorte, sol ab kap, takk ay ceen, bënn ay noppam. Li gën a garaaw nag mooy léegi dootuñ jël téléphone di wuyu pour bañ ñu jàpp leen, dañuy takk li nga xam ni mooy looluy dugg ci nopp yi, xaw ma sport la tudd, xaw ma.
Écouteurs yi, AirPod yi.
Écouteurs yi. Te loolu moo gën a garaaw wuyu téléphone. Ndax man bërki démb Bi may dem bërki démb, bi may dem Tamba, mais gendarme yi ñu ngi ci yoon liggéey liggéey mucc ayib, yor li nga xam ne looy daw danañ la ko wax. Nañu dooleel police nationale, dooleel gendarmerie nationale, te bàyyi intervention. Képp koo xam ne def nga loo xam ne lii jaarul, Serigne Bamba, na la yoon teg loxo. Waaye lii metti na. Kon ñu ngi jaale Sénégalais yëpp, di jaale xalif généraux yi, di jaale kilifa diine yi, ndax ku di Sénégalais tey, même boo dul Sénégalais dëkk bi tey sa xol tooy na. Bi ci des itam mooy kenn dootul yoon yu baaxul, kenn dootul ay lamp amul. Kon ñu ngi gërëm réew mi, di gërëm njiitu réew mi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na mission egg. Ndax hôpital Thierno Birahim Ndaw bii mu def Kaolack barki démb inauguré ko, bu hôpital boobu amutoon fu mu jëm. Kon hôpital yi bari na, waaye daal Serigne Bamba, tey kenn ku dugg doo bëgg a génn, ndax sa xol day tooy. Noo ngi siyaare ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yemale.
Amiin.
Permis à point bi, Serigne Bamba, nañ ko delloosi. Nañu indi sanction yu gën a sévère, ndax Serigne Bamba nañu, et puis nañu li may wax mooy police ak gendarmerie, liggéey bu rafet bi ñu liggéey ba président Macky Sall départ dem di seeti lii. Nañu xool permis chauffeur yi doon dawal ñaata at la ñu am. Bu chauffeur yi nekkee di dund, ñu xool leen kenn ku ci nekk nu mu toll ak lu mu soloon bi nga xamante ne mi ngi dawal oto bi. Maa ngi balu ñëpp àq, di bal ñëpp àq, di wax ni RTS Racine wanewaat na tey ni toujours dafay wax ne lii public bee ko moom, ndax lii mu defal tey Sénégal, askan wi teg ci seen bët. Jot na lu waay defati ñu wone ko, ñëpp gis ko. Bu dee safaan ñu xam ne yaa ko def, bu dee lu baax ñu xam ne yaa ko def. Maa ngi balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal président Macky Sall nii mu taxawoo ci ay yoon, ci ay hôpital, ci ay goudron. Gis nga ministre boobu sunu rak yegsi na léegi, mi nga xam ne mooy affaire solidarité bi, taxawaay bu mat bi mu taxaw. Seen naa léegi nii ki nga xam ne maire de Kaffrine, taxawaay bi mu taxaw tey. Gouvernement bi déployé nañu am lépp. Lii la ñuy xaar ci njiitu réew. Kon Yàlla na ko Yàlla taxaw. Waaye noo ngi ñaan daal permis à point bi nañ ko delloo si. Nañu dem service domine contrôler Serigne Bamba ñuy jox permis. Maa ngi ñaan Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Yàlla na fi Yàlla sunu borom saxal déggoo.
Amiin.
Yàlla na fi Yàlla def mucc. Te it nañuy xool Serigne Mourtala am Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi jëkk a wone biis. Dafa wax ni képp koo xam ne yaa ngi dugg na nga jàpp tey muslu saytaane. Bi ci des mooy bu oto départ activité jut transport en commun, nañu ko na jar ñu jël gare routière yi jox ko ñi nga xam ne ñooy takk der yi, ñu seere ko. Ndax nag boo demee ba xamatoo fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon, Serigne Bamba.
Jërëjëf.
Maa ngi balu ñëpp, di ndokkeel nag RTS, di leen ñaanal, di ñaanal Racine. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Khadim Samb, ñu koy ñaanal wér ak gudd fan. Moom tamit wax na lu am solo. Ah, je rappelle à Diarama que tous les blessés ont été référés donc à l'hôpital de Kaffrine. Cela démontre bien entendu la politique d'infrastructure immense menée par le président de la République, son Excellence Monsieur Macky Sall, surtout dans le domaine des infrastructures sanitaires, avec cet hôpital moderne.